Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 6 fan ci weeru diggi gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 24 ci weeru sàttumbar ci atum 2020. 6 fan nag bokkul ci lim yu fatt yi. Bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub alxames bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junuuni wal judaami wa min sayyi al asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li sunu boroom gën a sopp sopp ci dëkk yi mooy ay jàkkaam, lim ci gën a bañ mooy ay marseem. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 2, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili ak 6, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili ak 6, timis 7 waxtu wu tegal 4 simili, gee 8 waxtu wu tegal 10 simili ak 5. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 6, di so 7 waxtu wu tegal dara. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.